Waral. Donc depuis 2021 ba tey 2025, te lii daf ñoo nar a topp encore ay ati at suñ deful nànk.
Mais ñu gis ne
Mais affaire privée, affaire privée moo ko indi, ñu koy fàttali affaire privée ñu nit ñi.
Mais affaire privée boobu mu di diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko, ndax jàpp nga ne rejugé waat dina am ci mbir bi?
Mais bu dee monsieur le premier ministre président dëgg-dëgg moom moo taxaw ñu dañu ko complot, ñun waxuñu ko, yéen waa Pastef yéen ni complot la, ba mu jaral ko demul wuy ji juste su réewam, ba woo xale yi ci mortal combat, ba li fi xew xew fi. Kon monsieur le premier ministre président tey jii moom moo war a taxaw rayante, seetal boppam ci kanamu askanu Sénégal, ni ko naatangoo député am, suñu mbokk mi ci Bignona, député Ousmane Sonko waxee, nee na la dame Adji Sarr dafa war a ñëw ci réew mi. Ñoo yor gouvernement bi, dañoo war a mën a assurer sa sécurité. La dame Adji Sarr dellu si ci réew mi, ñu leeral li fi xewoon, ndaxte nag lépp looloo ko waral, ñu ni complot la. Tey nag yéen a yor lépp, donc dossier boobu war na mën a teguwaat ci table bi. Eh bien ñu rejuger ko, bu ñu mettre nan la tuddati, xaw ma nan Cissé, Bamba Cissé peut-être. Buñ dee dañ naan dossier bi kenn mënu koo ubbiwaat, eh bien war nañu mën a fexe ñoom par tous les moyens techniques ba dossier boobu ñu ubbiwaat ko, ñu seetal deru le premier ministre président. Mais dañ koo condamné pour corruption de la justice. Kan moo ñaan Yàlla doom jan moo ñaan Yàlla sët ban moo ñaan Yàlla di nekk ci biir réewu Sénégal ba say sët say sëtaat ñu naan leen seen maam wala seen baay dañ ko condamné woon pour corruption de la justice, kon de la jeunesse. Kon monsieur le premier ministre président, soo bëggee woyofal sa yooni doom, sa yooni sët sëtaat ci biir Sénégal, ci seen biir askan, mbir mi war ngaa def sa kéem kattan ba mu leer ci bopp sénégalais yëpp.
D'ailleurs mbir mi leer moom la ñu bëri di sàkku, ñu wax ne complot la. Ba tey gis nañ jeune Pastef yu bëri leen lañu soxla, mu di mandat d'arrêt international contre Macky Sall, Mamour Diallo ak ki nga xam ne nii moo di Adji Sarr, ñu andiwaat leen ci réew mi. Bu ñu taxawee sur le cas Macky Sall, li fi am yëpp tey, loi d'amnistie ñëw muur ko, ñu ne faute bi ci kawam la tegu, ndax moom moo fi nekkoon, moom moo rey les Sénégalais, moom moo def yéen nga xam ne nii naka sudul noonu la, andiwaat Macky Sall ci réew mi. Dossier boobu ndax du nekkaat beneen dossier boo xam ne nii contre-feu lañ koy def ba keroog 2029 ci élection yi nga xam ne dañ fa jëm?
Bi Damel Meïssa Fall di wax ni Macky Sall ak li ñu jiiñ ay ñoñam, lépp li Pastef jiiñ ay ñoñi Macky Sall, kon Macky Sall mi nga xam ni moom moo doon seen kilifa, kon Macky Sall moom lan la war a def moom? Bu ñu jiiñee ñii ay 6 000 milliards, jiiñ ñii ay 39 milliards, jiiñ ñii ay leneen ak leneen, kon Macky Sall moom war nañoo mën a jàpp ni kon moom ñaata milliards kon moom la ñu war a jëlal. Donc foofu damay joxe rek image, néew ma dafa jël, mais bu dee ay ñoñam wala rakkam jël nañu loolu ci milliards, kon mën nañoo jàpp ni kon kilifa gi kon moom ñaata la jël. Wante kilifa googu kan moo ko dugal ci avion, accolade ko, daal di koy yóbbu Maroc? Est-ce que Damel Meïssa Fall la? Yéen la waa Pastef.
Te Damel Meïssa Fall dafa wax lu leer ni ak li ñu jiñ ay ñooñu Macky Sall, kon Macky Sall moom waroon nañu mën a jël ay mesures conservatoires ba du génn réew mi. Te pourtant man liggéey naa ak Macky Sall. Man mi liggéey ak Macky Sall ni waroon nañu mën a jël ay mesures conservatoires ba du génn réew mi, ba lépp leer avant muy dem. Mais Pastef mi doon rayante ak Macky Sall, Pastef ñoom waxuñu loolu, dañoo ànd ak moom ci avion, accolade ko, mu dem. Kon nañu bàyyi tappale bi ak caaxaan bi. Dañ ko nar a foowe comme ni ngay wax contre-feu ba 2029, et puis bëgg fi continuer nekk aussi, ah, pour làq seen incompétence toujours ak seen incohérence ak seen inconstance ak seen inconsistance. Donc dañ fee nar a nekk di wax toujours Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Mais tey jii xale bi ci mbedd mi de ambulant sax am na conscience que ni loolu ci manipulation bi la. Mais nag su dee sa période opposition yëpp ci manipulation nga nekk, ndaxte ana 6 000 milliards u Aliou Sall yi? Ana 94 milliards u Mamour Diallo yi? Révolution lañ doon def, ana expropriation yi? Ana arrestation de masse yi? Ana sax mën naa ni exécution sommaire yi? Loolu lépp defuñu ci dara. Kon li ñu doon wax bi ñuy opposant lépp manipulation la woon. Mais nag bu dee sa structuration mentale, sa démarche intellectuelle, sa schéma de pensée, lépp manipulation la, mënoo ñëw au gouvernement tout à coup nga opère une rupture ci structuration mentale boobu, ci manipulation boobu ci ngay continuer di dox tout simplement. Il faut que la justice passe et dans sa plus grande rigueur. Loolu la ñu bëgg.
D'accord, loolu aussi am na solo. Bi la yoon nag, décision boo xam ne mu nga jëm ca Conseil constitutionnel, député yu daanaka APR yi ñoo ko décidé, mu di dem saisir Conseil constitutionnel, Badio Camara ak ñamu àndal. Tey Conseil constitutionnel aussi, dernièrement gis nañ décision yi nga xam ne mu ngi koy rendre. Ndax jàpp nga ne bi la yoon APR ñoom li ñuy say sàkku moo di une abrogation totale, ndax jàpp nga ne Conseil constitutionnel dina leen ci jàppale wala dina leen ci jox dëgg?
Conseil constitutionnel nekk fi pour jàppale kenn. Conseil constitutionnel bu defee liggéeyam, bu defee liggéeyam, Sénégalais yi la fi nekkal, victimes yi la fi nekkal. Te victimes yi bu weesoo les victimes physiques directes ak ñi nga xam ni seen ay outils de travail, seen ay entreprise ñoo ci yàqu, eh bien ñun ñëppi victime lañu.